Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal kilifa diine yi ci réew mi yëpp, di jiital ci nuyoo bi magi Pastef yi fi teew yëpp, di jël sama nuyoo, sama siyaar, di ko teg ci loxo doyen Alla Kane, mu jàllale ñu ko ci magi Pastef yi ci Sénégal yëpp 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 yëpp, ak doyen Mayabé Mbaye ak Ñàmme Sonko. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla tànk yi ngeen jóge Dakar ba yegg si Touba, Yàlla na ko Yàlla def aw yiw, sotti ko ci Sénégal, barke Cheikhul Khadim. Tey nag dañoo am mbégte mu yaatu, mbégte moo xamante ni am na tàmbalikaay mais amul yemukaay, ndax bis bi mën naa ne la magi Pastef yi ñoo ko def wala ñoo am initiative bi, mais mën naa ne defal ngeen ko Pastef yëpp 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 yëpp. Te du ma ne Pastef Touba, du ma ne Pastef département Mbacké, mais Pastef Sénégal yëpp laay wax. Di nuyu nag suñu invité yi, muy honorable député président Ismaïla Diallo, di premier vice président Assemblée nationale. Di nuyu honorable député doyen Alla Kane, ñu ngi koy nuyu waat, di ko jox wàccu waayam. Di nuyu honorable député Mayabé Mbaye, di nuyu doyen Ñaame Sonko, di ko jox wàccu waayam bu baax. Di jël sunu nuyoo di ko tegaat ci loxo moom doyen moom Ñaame Sonko, mu jàllale ñoo ko ci magi Pastef yëpp. Di nuyu honorable député Jogomaay Diaw. Jogomaay, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu soxna Fatma, honorable député. Di nuyu honorable député soxna Awa Seck. Di nuyu honorable député soxna Khady Sow, DC Lamine Bara Lo, DG Kaso Sène, Amdil Moustapha Mbacké, DG Mbaye Seck, DG Talla Niang. Di nuyu waa Pastef Touba yëpp, di ko teg ci loxo Birame Diouf, mu jàllale ñëpp ci waa bureau bi yëpp. Di nuyu waa CPS, di ko teg ci loxo Madiaw Faye ak Nabou Faye, mu jàllale ñu ko ci waa CPS yëpp. Di nuyu waa Musib, di ko teg ci loxo honorable député Fatma Mbodj, mu jàllale ñu ko ci waa Musib yëpp. Di nuyu tamit waa Magi Pastef, di ko teg ci loxo Moussa Faye, mu jàllale ñu ko ci yëpp. Di nuyu nag honorable député Assane Diop, coordonnateur département Pastef Tivaouane, mi ngi ci jotaay bi. Kon nuyoo yi mën na naa ko gàttal, mais dama leen wax seen bis bi dayoo bi mu am ak importance bi ko nit ñi jox, ndax woote bis benn honorable teew rek teewaale na waa Sénégal yëpp, rawatina ngeen am lu mat juróom-ñeenti honorable ci benn baas. Loolu yéen a toll noonu. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm ci rendre hommage bii ngeen xam ne defal ngeen ko victime yi. Man foofu laay tàmbalee, ndax photo bii ma jàkkaar lool, su ma ci gisee bàyyi am dikkaan ji, sama xel day sori trop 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 trop, ndax yéen ñëpp daa ngeen déglu benn vocal mu ne bu ma dundee ba jox loxo président Ousmane Sonko, Yàlla mën na maa jël. Su ma juum, mi ngi njëkk a nuyonte Ousmane Sonko 2022 bi ñuy def campagne législative yi ci corniche Daara Jolof. Kon dundaan na ba 2024 wala 2025, Yàlla door ko moom. Kon moom fekke na fi ñuy sóore procès bi. Kon dañuy ñaan Yàlla xeex bi mu sumboon ngir lu soppi Sénégal, Yàlla na Yàlla mottali xeex boobu, muy Sénégal doxal ci soppeeku ba faaw. Di rendre hommage tamit suñu gaynde yi, muy Modou Tall, sëñ Mbacke Thiam, Abdoulahad Gaye. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom xare leen ci àjjana yi gën a kawe. Képp ku am ndombal tànk ci Pastef, du ma ne Pastef département Mbacké, mais dama ne képp ku am ndombal tànk ci Pastef au niveau Sénégal, sa xel war naa dem ci ñii. Ku dem bureau président Ousmane Sonko ci primature wala nga dem këram Petit Palais, di nga fa fekk photo son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais beneen photo nga fay fekkaat, muy photo victime yi nii. Loolu liñ ci jublu mooy képp ku dugg bureau, boo naree wax waxi caaxaan, boo gëstoo yem ci ñii, sa xel dina dellu si waat, nga xam ne fii du bërëb bu ñu caaxaan. Ñun dinañ comprendre léeg-léeg bu président Ousmane Sonko di wax ànd ak benn àll bi, dinañ ko comprendre bu baax a baax a baax a baax, ndax ñaari homme politique yi fi réussir yëpp, seen projet sotti na, jot nañ ci réew mi te benn bakkan faatuwul wala benn bakkan défendre leen ba xëy faatu. Mais ñun bi ñu jot ci réew mi, dafa fekk ay ñu ne ay 84 personnes ñàkk nañ seen bakkan ngir défendre benn jëm, muy président Ousmane Sonko. Du ma défendre projet bi, ndax da ngay dégg yenn certains chroniqueurs yi ak yenn naafeq yi sax laay wax, bu ñu wax naan xale yi projet bi dañ doon topp, mais 90% ci xale yi doon génn, Ousmane Sonko moo taxoon ñuy génn, moo tax ñàkk seen bakkan. Loolu mooy dëgg buñ mu defee histoire. Kon ñooñu bu ñàkkee seen bakkan ngir jëmm jooju, jëmm jooju buy wax di ànd ak benn àll bi, dañ ko comprendre àll ban la, ban façon àll la nekk.
Kon ñun loolu tout le temps war nañ ko teg suñu kanam te di ko doxe te di ko waxe. Ñun rawatina waa Touba, man dama naan benn revendication laay am. Barki démb waa CPS département Mbacké bind nañ benn communiqué, ma partagé ko, mu xaw a jur coow. Li may faral di wax moom laay waxaat fii ci base bi: politique ay conviction moo ma ci bàyyi te moo ñu ci bàyyi ñun waa département Mbacké. Dama naan Pastef ñun mbubb ak tubéy ak caaye lañ ci. Loolu su ma ko doon wax ay jamono nit ñi doonuñ koon comprendre. Ñee ñaari dernière élection yi, muy koor gi ak élection législative yi, loolu firndeel na ko. Projet bi bu fekkee ni sotti na, dañu am waar wu mag a mag a mag a mag a wuñ suyee. Kon jàpp naa ne fii ñu jëm nii moo gën a métti fuuf li ñu weesu, ndax jël nit teg ko ci bopp réew mi yomb na, mais gunge ko moo xaw a jafe. Te ñaari nit dinañ ko topp, di ko topp, di ko topp ba mu yegg, mais bu yeggee ñun ñëpp dañuy croiser les bras toog di seetaan, te loolu waruñu. Kon effort bu ñu doon def bi ñuy opposé wu, war nañoo mën def effort bu ko raw pour mën leen a gunge pour ñu réussir seen mission. Ndax bu son excellence président Bassirou Diomaye Faye échecé wala premier ministre Ousmane Sonko échec, bul jàpp ne ñun ñii ñëpp kenn du ci am responsabilité. Ñun ñëpp am nañ ci ay responsabilité, ndax muy man, muy doyen Moussa Faye, ba ci magi Pastef yëpp, bul xam ñaata nit ngeen convaincre ba tax ñu wotal président Bassirou Diomaye Faye. Bul tax ñaata nit ngeen convaincre ba tax ñu génn jaay seen bakkan ba tey ji suñu borom moom leen. Kon ñooñu dañoo am responsabilité. Bu ñu nee ba jàkkaarloog ñoom, ñu ne yéen li ngeen ñu doon xirtal ba tax ñu génn, lan mooy jeexintal bi? Ñu leen jeexintal bi mooy soppi nañ ci Sénégal. Loolu mooy suñu ndam ñun ñëpp, te loolu ñun ñëpp dañ ci am part de responsabilité. Kon jàpp naa ne fii projet bi toll, président Diomaye Faye amul noonu biir Sénégal. Man loolu laay faral di wax, ay noonam waa bitim réew ñoo ci ëpp. Président de la République bu réussir ci àdduna, aw askan ñoo la gunge ba tax nga réussir. Firnde ji mooy Turquie gee tey jii. Erdogan bi muy jël réew mi, Turquie bokkoon na ci réew yi gën a ndóol ci àdduna bi, wa ilaa boog bokkoon na ci réew yi gën a ndóol foofu ci Europe. Mais boo gisee Erdogan mën na réussir lee mu réussir ba tax tey jii ay Allemand di jóge Allemagne di ñëw di immigré Turquie, mooy waa Turquie dañoo booloo nekk derrière Erdogan. Kon ñun buñ booloo da nekk derrière Ousmane Sonko ak Diomaye, jàpp naa ne fii ak 2029 Sénégal dina soppeeku, te loolu mën naa nekk. Loolu ci laay profité rectifier Père Baxaw Faye. Ñun Touba lañ dëkk, duñ ay gan. 2012 la Macky Sall jël réew mi. Ablaye Wade ne woon chaque année dina def ci assainissement Touba 10 milliards. Loolu mooy dëgg ji, nañ koy faral di wax. Macky Sall bi mu ñëwee fekk Ablaye Wade 3 at yu mujj yi fayul seen waaye ba tax arrêté sànc yooyu arrêté woon. Macky Sall première visite am Touba dana sëñ Sidi Motar, bu ma Yàlla mayee ndam ci deuxième tour yi la ko woon, suñu Yàlla mayee ndam, buñ ñëwee travaux yi taxaw dinañ ko fay, travaux yi démarré waat. Bi mu ñëwee fayul seen waaye tax na travaux yi arrêté waat. Ku ci nekk tey Touba gi, ñi dëkk Ngiraaneen mën nañoo seere ci li may wax. Ku fa dëkk tey ji boo fa jaaree day gis ne travaux yi mi ngi démarré, ñu ngay liggéey. Comme neex tey mën ngaa demaat. Kon jàpp naa ne nawet bi moom Yàlla mooy taw, mooy xool lu ko neex mu def, mais du yaafu si état bi. État bi ñu ngi liggéey te assainissement Touba démarré waat nañ. C'est la première fois depuis 2012 ba léegi nga gis entretien routier di am Touba, te lii yàq woon ñu ngi koy defaraat. Loolu mooy dëgg, nañuy wax baax baax yi état bi def fii ci Touba. Loolu dañ koy faral di wax. Buñ bëgg di wax rek nekk affaire activisme di wane dañoo def, déedéet. Li ñuy liggéey nañ koy faral di seeral nit ñi. État bi ñu ngi liggéey fii ci Touba, te ren jii ku ci nekk xam na ne ñi doon bay dëkkoon commune bu Dalangaabu, wala ñu dëkkoon commune bu Madina, wala ñu dëkkoon commune bu Kayel, biñ fiy dem ci campagne législative yi, xam nga lan la ñu doon wax? Mooy nawet bii jàll li ñu jox ci kilo gerte 7 kilo lañ. Biñ fa demaatee ci campagne présidence, campagne législative yi, lan la ñu doon wax yéen ñëpp? Mooy ku ci nekk jot nga 50 bërigo kemb, ñi nañ jot nañ ñaari bërigo. Kon loolu état bi def nañ effort. Loolu nag li muy signifié mooy doyul, mais war nañ koo dolli, ndax dama naan président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, lépp luñ def Touba rek wa ilaa ñu def ko waa département Mbacké, taxut ñu fay leen, ndax département Mbacké mooy département bi gënoon a compliqué politiquement ci président Ousmane Sonko. Kon li tax tey jii ñu mën koo conquérir ba élection bu jotee Ousmane Sonko tëdd di nelaw, xam ne xaarut résultat département Mbacké yi, loolu yéen ñii yéen a ko liggéey, te bu leen ci xeeb seen bopp. Kon damaa bëgg yéen waa magi Pastef yi ak waa Pastef département Mbacké ngeen tàccuwaat seen bopp bu baax a baax a baax a baax a baax. Li tax ma ne ngeen tàccu seen bopp mooy damaa xam bu baax, ndax man maa nekkoon ci bopp Pastef Touba, mais benn lam du yëngu. Moo tax lii ngeen ma décoré, dama naan décoration bi dama koy defaat décoration Pastef Touba. Man loolu laay wax, ndax benn lam du yëngu, te fii kenn ku fi am mérite amul. Tey jii sama ñàkk nekk Touba bëri na lool lool lool, li may nekk Dakar mu ëpp, mais kenn feeñul ci terrain bi. Xam nga lu tax feeñul? Mooy kenn ku ci nekk ci yéen am Seex Coro nga fa nga nekk, te loolu mooy dëgg.
Kon nañuy bàyyi liggéey bi di ko def liggéeyu individualité. Liggéey bi liggéeyu collectif la, te loolu la mën a nekk, mën a dem, mënu koo nekk du dem. Fii kenn ku mën dara amu fi. Ñun ñëpp ñooy maasee nekk benn, mën a yegg fañ jëm. Buñ dee galgalante wala ñu yàqalante, ku jàpp ne sa morom nga yàq, sa bopp nga yàqal. Képp ku jàpp ne boo xeexee honorable député Fatma Mbodj ba Fatma ay tànkam laal suuf, boo jàppee ne Fatma perte, nax nga sa bopp. Ndax bu ñu Yàlla mayee jàmm, 5 at yi Fatma kenn mënu ko teree nekk député. Bu ñu Yàlla mayee jàmm, 5 at yi Awa Seck kenn mënu ko teree nekk député. Bu ñu Yàlla mayee jàmm, 5 at yi Khady Sow kenn mënu ko teree nekk député. Mais teewul, taxul ñoom ñu jàpp ne yéen ñi ñoo leen ëpp mérite. Bu ëpp mérite di am sax, yéen ñi mën na am yéen a leen ëpp mérite. Kon ñun ñi am ay responsabilité ci projet bi, tout le temps dañuy dellu sur la terre, xam ne ay nit ñoo reyante ba teg ñu fi ñu teg. Kon bu fekkente ni jàkkaarloo nañu ak yéen, war nañoo am discours de vérité, mais war nañoo wàcc suñu bopp ba xam ne yéen fi ñu nekk yéen ñu fa teg. Buñ mënee jël suñu salaire di ko lekk mu rees ak jàmm, dafa fekk yéen yéen a ko liggéey. Kon député buñ koy wax mooy na jege askan wi, directeur généraux buñ koy wax mooy na jege askan wi, ministre buñ koy wax mooy na jege askan wi. Premier ministre loolu la digle, président de la République loolu la digle. Ñun ñi nekk Touba it loolu lañ xam, moo tax ñu jege leen. Kon doyen Moussa ak doyen Alla, ñu ngi leen xam ne Touba benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, fii ñaar amu fi. Kon li may soññee gouvernement bi, di ko wax président Bassirou Diomaye Faye, mooy ndawi Touba sonn nañ, nañ leen bàyyi xel. Loolu nag su ma ko waxee tekkiwul dañ ñoo bàyyiwul xel. Li may wax mooy zone industrie yi ñu digoon, ñu di ci bàyyi xel, ndax bi ñuy toll ci campagne législative yi, gis nañ ministre biir wàllu forces armées ñëw fi teg aw xeer. Ñu ne lan nga koy doyee? Mu ne dafay monter, dafay teg benn usine boo xam ne day monter oto. C'est la première fois mu am ci histoire département Mbacké. Loolu ay jéego yu bees la. Dégg ngeen ministre de commerce annoncé na ay projets yu am solo fii ci département Mbacké, ay zone industrie yoo xamante ni bu sottee, te dañuy ñaan Yàlla mu sotti, mooy ndaw ñi dootuñu demati Dakar di wuti am liggéey, dañ toog ci département Mbacké di mën a gagner seen vie normalement. Loolu nag du ay promesse politique, ay engagement la yoo xamante ni premier ministre moo ko jël, président de la République jël ko. Li ci gën a firndeel mooy ñàkkum ndox mi nga xamante ni moo am ci Touba ak li ko wër lépp. Démb ci mujj jokkoo naa ci ak ministre bi Cheikh Tidiane Dièye. Li ma wax mooy avant autoroute de l'eau bi ñëw, nañ ñu defar état bi nga xamante ni fi la forage yi nekk, panne gum panne, ñu jéem koo régler fii ak mag fii ak koor gi la ñu wax. Kon loolu damay wax manqué ndox mi, ñun yëg nañ ko, jooytu nañ ko fañ ko war a jooytoo. Mais dañuy profité ci occasion bi ngeen ñu may, xam ne ñun seeni ndaw dong lañ, seeni mbindaan, mënuñoo nekk star ci seen kanam. Li ñu gën a doon, li gën a nekk fierté ci ñun mooy buñ jàkkaarloo yéen ngeen di ñu wax dëgg, ñu di ko dégg. Loolu moo gën a nekk fierté ci ñun. Te fañ nekkoon démb ak yéen ak bërki démb, Père Moussa Faye, élection conseil départemental 2022, du ma ko fàtte mukk. Boobu ñuy campagne Sëñ Fallou pour teg ko ci bopp conseil département bi. Ñëwee sa buntu kër baas fa la ma waxoon, du ma ko fàtte. Da nga ne ma lii taxu ñoo jóg, li ñu tax a jóg, buñ demaatee 2 at ñu yóbbu la ci Assemblée nationale nga ñu waxal suñu soxla. Yàlla barkeel na sa làmmiñ, nekk naa député, nekkaat député. Kon man Pastef Touba mënuma leen a fay. Pastef Touba waruñ maa rendre hommage, Pastef Touba waruñ maa delloo njukkal, Pastef Touba waruñ maa décorer. Man maa leen war a rendre hommage, man maa leen war a décorer, man maa leen war a delloo njukkal, ndax desee leen ma dara. Ndax jiital ngeen ma, jiital ngeen ma te ëpp ma leen xam-xam, jiital ngeen ma te ëpp ma leen juddu, jiital ngeen ma teg ma ci seen kanam te fakkastaloo leen ma encore une fois. Ba tax na tey jii coordination ci Sénégal yëpp, Pastef Touba moo ci ëpp ay résultats. Loolu su ma ko waxee du lu may waxantu. Avant ñuy ne dañuy suspendre installation cellule yi, Pastef Touba mi ngi woon plus de 200 cellules yoo xam ne dañu ngi woon salle d'attente di xaar pour ñu installer leen. Tey jii bu ñu ubbee njaayum carte bi, li wóor ba wóor mooy bàyyi ji liggéey mi yor massification dina am problème pour jaay carte yi, ndax Touba yëpp ñu ngi xaar pour ñu installer leen cellule. Loolu nag liggéey la boo xamante ni kenn nit defu ko, ñaari nit defu ko, équipe moo ko def. Équipe boobu nag ñu ngi leen rendre hommage, muy waa bureau bi ba ci responsable cellule bi nga xamante ni mooy ki mujjee monté cellule ba ci ki njëkk a monté cellule. Ñu ngi leen sant di leen gërëm. Di sant nag suñu gan ñi, mooy doyen Alla Kane, ndax moom ku mérito ñu delloo njukkal ko. Damaa jàppoon ne ma doyen Alla Kane mënutoon a ñàkk fekk lii, xeex bi mënu ko woon a ñàkk fekk, ndax koo xamante ni depuis jamonoy Senghor ak Lamine Gueye ak Cheikh Anta Diop yaa ngi xeex pour Sénégal soppeeku, nga gis ab projet waroon nekk à retraite, ñëw ne ñii mënumaa ñàkk ànd ñoom gunge leen, lu ne mënoon na ca dal. Tey jii lii nga am du sens, mérite la. Kon doyen Alla, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, li Cheikh Anta doon rêvé, Mamadou Dia doon ko rêvé, sa rakk yi wala sa doom yi wala sa jarbaat yi ñu mottali ko ba nga fekk Sénégal gi Cheikh Anta doon wax ne Sénégal gi la bëgg. Barke Sëñ Tuubaa, Yàlla mën na ko te rafet nañ ci njort. Di ñaanal nag président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye, suñu borom aar seen ànd boobu, ndax seen ànd boobu chance la pour Sénégal. Moo nekk ànd boo xamante ni bu ko Yàlla aaree, Sénégal gi ñu doon rêvé ñun ñëpp, Yàlla dina ko mottali, ndax ñaar la ñoo xamante ni ku gën a bëgg sa morom nga ne kii la, te loolu ñun xam nañ ci dara.
Ndax ab ànd bu ca tuddante doom amee, yéemu tudd doo am ca président Bassirou Diomaye Faye amaat doom bu jigéen, am waajur bu jigéen muy dund, am rakk ju jigéen muy dund, am mag ju jigéen muy dund, mu xool yaay Ousmane Sonko tudde ko. Loolu mooy seytaane yi dem leen sawi tëri te xam ne ànd bi mënoo leen ci dara. Kon exemple boobu président Bassirou Diomaye Faye wane, ñun patriote exemple boobu lañu wane fépp, mooy ñu nekk benn. Loolu la ñu Diomaye bëgg a wan. Diomaye bëggut a wan ne Ousmane Sonko sama xarit la de, loolu moo gën a leer Sëñ Tuubaa murit la. Diomaye Ousmane ay xarit lañ, loolu mooy Sëñ Tuubaa murit la. Xam nga Diomaye lan la ñu bëgg a wan? Mooy ñun nañ nekk benn, nekk benn ci lañ mën a am lañ bëgg. Te comme ni ko El Malick Ndiaye waxee barki démb, nañ moytu bukk yi sàngoo deru bëy ci projet bi. Dangay gis koo xamante ni dernier moment la ñëw ci projet bi, ñu dawal ñaari fan ñetti mu ne gisuma la ma xam. Kooku waxul dëgg, du patriote. Patriote bu gisul lu mu xam da koy waxee fa mu ko war a waxee, da koy waxee fa mu ko war a waxee. Parti bi dictateur amu fi, mais parti bi am na démocratie. Boo waxee fa nga war a waxee dinañ la déglu, mais boo demee ci internet bi wax kenn du la déglu, ndax dañoo xam ne golo guy wax nga, yàq la tax a jóg, defar taxulaa jóg. Te fii kenn du fi dund pression, ndax ñun bi ñuy nekk ci projet bi, nu mu tuddee, TikTok amul, Snap amul, Telegram amul. Ñun ñoo fi nekkoon di massifier, di installer ay cellules ba li lépp am tey jii. Kon duñ toog ba heure bii kenn duñu sant wala di kenn duñu teg pression. Loolu ku koy def mooy dañ laa boote kayitu soleil, te boote wuñu kayitu soleil. Encore une fois, ñu doon xeex barki démb ak barkaat démb xam nañ leen. Kon bu ñuy wax nañ jiital ragal Yàlla te teg projet bi suñ kanam, te ñaan Yàlla président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye suñ borom aar leen ba li ñu yéene liggéey Touba suñ borom may leen kàttan bi mottali ko. Te xam ne incha Allah rabbi man de rafet naa jort ne Sénégal bu nartoon a baax 2024 du teg président Bassirou Diomaye Faye ci bopp réew. Ndax ñun ñëpp demoon nañ ba génne suñu yaakaar ci réew mi ne dina baax. Am na ñoo xam ne commencé woon nañu jaay seen kër fii ci Sénégal dem toxu ji Gambie. Am na ñoo xam ne pare woon nañ pour dootuñ dellu seeti Sénégal. Kon Yàlla ni mu soppee mbir yi moo la wan ne dina soppi Sénégal ba Sénégal baax. Loolu ku gàttoo fan la doo ko fekk, wala ku ko yaakaarul yow doo ko fekk. Kon ñu ngi ñaan Yàlla Père Moussa, seen ànd bii ngeen ànd bi magi Pastef, ndax yéen wan ngeen ñu exemple bu mat sëkk, wan ne nii la. Kon dañuy roy, damay wax yéen muy waa CPS, muy waa musique, muy waa magi Pastef, yéen ñëpp ñu roy fii ci magi Pastef. Man loolu laay wax. Keroog réunion bi wax naa leen ko, coordination bi ñëpp ñuy góorgóorlu, mais nañ gën a roy ci magi Pastef, ndax parti lii la soxla mooy animation. Ndax journée bi may nañu ñun ñëpp ñi ko ñoon gisante ñu gisante waat, may nañu ñu saafante, may nañu ñu joxante ay loxo. Loolu rek la bis bi mel ni di jariñ. May nañu ñu toog ñaanal suñu rakk yi nga xam ne dañoo jiitu, suñu borom xare leen ci àjjana yi gën a kawe, te bañ leen a fàtte. Bañ leen a fàtte nag du caage ne mooy yëkkati xaalis du jox famille bi fi bàyyi, déedéet. Bañ leen fàtte mooy li taxoon ñu génn di xeex, ñu tag foofu suñu tànk tout le temps, mooy ñu bañ a bew, teg Sénégal suñu kanam. Kon daal loolu laay tëjee samay kàddu, te xam ne guddi na, bëri nañu waroon dem ba léegi ñu ñoo leen fi téye, mais bis bi nag jar na ko. Kon ñu ngi profité ci occasion bi di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ba beneen yoon rek.
Incha Allah, jërëjëf, macha Allah. Yàlla guddal.